Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen seen émission mag bi Dakar Buzz social. Waaye di sant Yàlla baax ci ni ngeen ñuy toppee di ñu suivre. Gis nañ ni vidéo bi ngeen bu nu dugal dana métti, waaye bu defee 24 heures rek ñu gis ngeen jàpp ci ba malade bi sax daf may woo man ne ma wax dëgg Yàlla maa ngi sant, di am mbégte ci loolu rek, di wax ni lu ci waay jëf Yàlla nga ko jëfal, te ku jëfal Yàlla, Yàlla dina la fay. Waaye di sant Yàlla ci ni ngeen toppee ci plateforme boobu nga xam ne mooy 78 601 11 11, muy numéro boo xam ne dañ ne bépp sénégalais sax ak kurul sénégalais te bëgg a def lu baax, boo ko fa tabalee, bu ñuy jóg di seeti malade yi dinañ ci tibb mu néew mu bari ñu jëmbale ko ko, ndax lu baax boo koy def yaa cee jiitu. Tey nag Dakar Buzz social jógaat na comme ni mu koy defee, ñëw fii ci Touba seet si sunu, mën naa ne sunu wéyjur boo xam ne tawat na, tawat bi xaw na ko sonal, yàgg na. Waaye laataa loolu dañuy sant di gërëm ki nga xam ne moo nu may accès ban mën fee dikk, muy Serigne Djili. Sëñ Djili, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaar Mbàkke, di ñaan Yàlla guddal sa fan te bàyyi la fi. Di nuyu waa Italie yëpp ak ñi nga bokkal nekk foofu. Sonn nga ci dat ci ay coono lu ne pour ma ñëw jël ci ki nga xam ne sa wëlëre la, sa mbokk taaliba la, ngeen bokk Sëñ Tuubaa. May ñaan Yàlla sàmm la foofu nga nekk, taxaw la, defal sutura yaag ñi nga nekkal foofu ñëpp, sëñ Djili. Kon ma wax ak malade bi feebar bi kañ la ak nan la, di leen ci xaar nag seen ndimbal, ndax yéen leen ci yaakaar ci ni ngeen koy defee ak ñun. Waaw papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Sëñ Modou Faye.
Sëñ Modou Faye, feebar bi kañ, depuis kañ la?
Léegi mu yàgg de, léegi mu yàgg de, yaakaar naa 6 at yi jot naa ne léegi mu mat ko, ndax njëkkoon na ma entré ci tànk bi ba defoon 4 weer ak 20 fan ci hôpital bi. Yàlla dogal ma génn, mu engagé waat ma ci bii ba fi mu toll nii. Jort naa ne su ma fi defut 2 weer it, xam naa ne li koy manqué du bëri. Maanaam it daf maa dikkee ñu ne xeeti jabet la, waaye nag soo coono bi moom foo ko àpp rek ak faase na ko ndax métit, waaw.
Nan lay mel guddi gi, noo jànkuwantee xeetu métit bi?
Maanaam daanaka fajar lay nelaw. Waaw, guddi gi moom fajar lay nelaw. Fajar su ma jógee ba soxna si xëpp ma ndox ba pare, su ma delluwaatee ci lal ba lay nelaw, waaye guddi gi moom du ma gëm bët. Waaw, même hôpital bi noonu laa fa nekkoon.
Mu mel ne benn tànk bi la woon, dafa dem ba beneen bi jëlaat tam.
Beneen bi jëlaat, waaw. Bii jëlaat sax moo gën a doy waar, ndax baaraam ndax taxawatu ci. Benn baaraam rek ci nekk fi mu toll nii, muy bu mag bi.
Yeneen baaraam ci des yëpp dafa dagg.
Dindi nañ ko yëpp, dindi nañ ko.
Lan ngay wax tey jëlee seetaan te bëgg laa jàppale, ndax ku ne xam ne faju ko ba jeexal te doole bareetul?
Maanaam jeexal naa takk, dem naa ba sax maanaam suñu borom nattu ma ba ma bëgg a jaay sama kër gi. Yàlla ak gannaaw Yàlla bu wéyee ak sëñ Mbàkke mi moo ne ma doo ko jaay, ndax boo ko jaayee njaboot gi nuy def. Ma ne ko waaye faju wér moo ma gënal lépp. Mu ne ma déedéet, doo ko jaay. Léegi bàyyil ma gëstu ba xam ndax suñu borom dana ci def ndimbalam déet. Man nag maa ngi tàllal sama loxo di wax képp ku wax ashadu an laa ilaaha illallaah rek, maa ngi lay tàllal loxo di sàkku ci yow ndimbal loo mën a dimbalee, ndax fi mu toll nii may wax ak yow nii, leb naa 40 000 jàmbur, fajoo naa ko ba mu jeex. Fan yii yëpp jënduma ordonnance ndax docteur damaa dem ba jeexal, wallaahi asim.
Jërëjëf. Xam nga internet yi Dakar Buzz dafa metti, borom kër la, doole bariwul. Xam nga ni nit bu demee ba ne dafay bëgg a jaay këram, sonn na, waaye loolu du solution, ndax kër gi boo ko jaayee say njaboot après mën nañoo am problème. Nanu bokk wakkilu ci Yàlla rek tey xaar jaamu Yàlla yi. Yàlla bëri na sutura, bul ko jaay, Yàlla bëri na sutura. Waaye di gën a sant Yàlla rek ci sëñ Mbàkke, xel moom moo la digal ne la bu ko jaay, ne la bul xalaat a jaay mukk, ndax boo ko jaay ëllëg sa njaboot gi ñëw mën na noo sonn wala ñoom ay jafe-jafe. Loolu du xel, nanu wakkilu ci Yàlla rek. Di sant Yàlla nag ci ni ngeen koy bàyyee xel émission bi di Dakar Buzz social. Ba tax na Dakar Buzz social dina ko dimbalee 10 000 jox ko ko, parce que dañ ne booy def lu baax yaa ci jiitu. Waaw, yamatuñ ci rek ñëw seetaan def ak yow émission bàyyi la nga dem.
Dañ ne bu ñuy seeti malaat mu néew mu bari, danañ jël ci sunu ñaq jox ko ngir jëm Yàlla. Tey ñaan sunu 10 000 yi mu barkeel ba fi yeneen vidéo yi daan jaar bii jaar fa, ndax kun ko mos a jox rek Yàlla suturaal nañu ba woowaat nga ñu ne ñu wax dëgg Yàlla maa ngi yëg tawféex ndax nit ñaa ngi may jàppale. Yàlla na ci bii bokk. Kon ma jox ko 10 000 yi. Seydou, Dakar Buzz Social jox na ko 10 000 muy 50 000. Loolu nag yéen ñu ko jox ci plateforme boobu, ndax danoo bëgg saa bu ñuy jóg rek seeti malaat mu néew mu bari, wax naa ko ñu dugal sunu ñàq tey ñaan mu barkeel. Góor gi tey yaa ngi dem faju, feebar nga dem faju ba jeexal, ba sa xel nekkoon ci jaay sa kër, bu ko jaay, Yàlla bari na sutura te Yàlla fekk yaa ngi dund sa wërsëg jeexagul, te ñu ngi ñaan nga dund. Tey Dakar Buzz Social seet si la jógee Dakar bu Touba, dimbalee la 10 000 ci sa feebar, yëg-yëg bi lan la?
Maanaam yëg-yëg bi moom sori na ci man lool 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 lool, ndax bi ngeen accès dama leen ne maa ngi leen di jéggulu, ndax àq dafa sew te nga départ Dakar ba fii 192 kilomètres, presque 200 kilomètres, dafa métti, bëgg ñaajuwaat dellu dafa métti lool lool lool. Àq jooju nag ak yoon woowu ngeen dox noonu, ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, barke yonent bi, yal na ko saa borom def aw yiw, barke Seydina Muhammad, ba lépp lu ngeen ci séentu saa borom oyofal ko lool, def ko yiw bare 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 bare. Dañoo mënul wax ju bare ndax ñaari bu ñu waxee rek suñu xol day tooy, waaye ñu ngi sant bu baax, sori na ci ñun lool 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 nag, ndax bu doon benn dërëm dong nga yóbbu yónnee ko mu ñëw jógaloo sa bopp day sori ci ñun, waxatum laa nag nga déplacé wu ba ñëw génn saw ñaq di ko joxe ak say déplacement ak yëpp. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax, di leen ñaan bu baax a baax a baax, sori na ci ñun lool lool nag lool.
Jërëjëf mbokk yi, ma leen ciy xaar nag, ndax li ko war a faj ëpp na 10 000. Wax nga ko ci biir wax, neen amee na bor boo xam ne 40 000 la yu teg, waaye ma am njort rek ci yaakaar ni bureau bu duggee nit ñi nañ ko jàppale, ndax tourné nañ cas bu ne, cas bu metti bu ne tourné nañ ko, mais Yàlla dina def sutura ba malade bi dinañ ci gis boppam, Yàlla na ci biir bokk. Ma leen di tàllal loxo rek, li ma naan bàq bi tooy na, ku ji di nga góob. Képp koo xam ne lu baax la tax a jóg ak jaamu Yàlla, fekk seen ci sunu góor gi. Ndokk nag bi ko sunu borom dëppee ba waxi jaay kër bàyyi na ko, loolu di ko gërëmee Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa ak sëñ Mbàkke moom nga xam ne mooy lépp di sëñ Jili, ndax tey mënoon ngaa seetaan mu jaay këram, ëllëg loraange lay dikkee ak njabootam. Waaye li lay gën a dolli rek mooy waxi jaay kër bu ko jaay, bu ko waxati, Yàlla bari na sutura te Yàlla jeexul, te wallaahi azim lii ñëw mooy gën. Fekk yaa ngi dund sa wërsëg jeexagul, bul ko xalaat a jaay mukk. Tey lan ngay tàggatoo?
Waaw, maanaam comme ni ma sama wax bu mujj rek, maanaam daal ñoo ngi sant bu baax a baax, ndax it xëy na lii dogalu borom bi la, ndax mënoon naa ko def te dëkkandoo yi duñ ko yëg. La waral suñu borom dogal ba sëñ Mbàkke yëg ko ba jotali ko sëñ Jiili, loolu mbirum Yàlla la, xëy na day daan na sotti. Waaw, kon ci loolu dong lay sant di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax de affaire bi toll na foofu, ndax jàngoro daa yàgg ci sama yaram, daa yàgg ci sama yaram, te loolu dong laa trouvé woon solution wax dëgg Yàlla. Te kër gi fi mu toll nii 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 nii, ku ma ci fayoon 12 millions ma ànd ak sama sago du ma ko jaay, te ay 6 millions lañ lay fay ak ay 5 millions 500 ak 5 millions. Waaw, te fi mu toll nii nii nii, ku ma ci fayoon 12 millions ma ko jaay, ndax ni ngeen 30 sur 20 la. Waaw, 30 sur 20 la, waaw.
30 sur 20, même bu fekkoon dañ la cee fay sax 50 millions jar ko, ndax moomatoo kër gi sax jaboot ko moom.
Waaw, lu wér, lu wér a wér, lu wér nga wax kay, lu wér a wér a wér. Waaye nag ñàkk pexe xam nga pexe la, te it nit ki day xalaat rek. Bu fekkoon doon dama ko def te diisoo ma ci kenn, ndax sëriñ mee de wallaahi asim waxuma ko, da koo déggandee, wallaahi asim da koo déggandee, mu woo ma téléphone. Wallaahi ba mu waxee ba pare ma ne ko damaa amul solution, damaa amul benn solution. Waaye su ma amoon benn solution xalaatuma ko, ndax njaboot gaa ngi màgg te yaakaaruñ lu dul kër gi. Ndax fii jort naa ne ba ma fii dëkk boobu ay mbaam ak i fas lañ fiy sànni. 83 laa fi dëkkoon. Waaw, 83 laa fi dëkkoon. Boobu libéré guñu pàkk yi, boobu maa nga dëkkoon ne ci wetu tali bi, biñ libéré pàkk yi laa ñëw fii. Waaw, kon yàgg na lool, yàgg na lool, waaw.
Waaw.
Jërëjëf am internet Dakar Buzz, numéro bi nga xam ne nag ci lañ ko war a jàppalee dina défilé ci baalu écran bi, muy numéro boo xam ne lu ko ci waay yéene nga tàbbal ko ko fa, dana ko mën a jël eggale traitement am, ba sax Yàlla mën a def sax mu mën cee am lu mu yeggali ci biir kër gi, ndax kër gi laaj na defaraat, laaj na ay defaraat yoo xam ne ci biir kër gi la. Loolu lépp nag balaa koo mën day faju. Maa ngi ñaan daal ku ñuy seetaan daal, comme ni ngeen koy defee rek, yàgg ngeen koo def, mooy leen di tàllal loxo rek, lu ci waay def ngir Yàlla te bëgg a jëf ngir Yàlla, fekk seen ci suñu góor gi mu mën a eggale traitement bi, mën a taxaw njabootam ba xelam sax dootul nekk ci jaay këram gi nga xam ne moom moomatul kër gi, njabootam a ko moom. Kon loolu laa leen ci tàllal loxo rek. Ci micro bi Fadal bi ngeen tàmm di gis la, ci cadre bi Seydou la, waaye di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñëpp, muy ñoom gaa yu baax yi, seen bàkkeek gaa yu baax yi nga xam ne bi nu dikkee ñoom noonu ànd ak ñun, ak ki nga xam ne moom lañ seen jili booleel suñu chauffeur bi di ku baax. Loolu lépp di jaamu Yàlla rek, ndax émission bi Dakar Buzz Social jaamu Yàlla ko tax a jóg. Lu baax luñ ciy def la ne jaamu ngir Yàlla rek a tax. May ñaan ngeen fekk si ma ci, di wax ne ko ci feeñ Yàlla boo nëbbu, mais fekk si leen ma ci sama góor gi ba xel mi mën a dal, ba mu mën a faju, ba du wax waxi jaay kër gi. Jërë ngeen jëf.